Ndey, waaw Kumba, yaa ngi ci bale bi. Ah taarkalla. Ah soxna Ngoone. Ah waay, ñëwal lalal ma bassan bi waay. Ah waay yow.
Bilaay nijaay yaa mën a woote. Nijaay wala mbay am sama jàmm daal.
Eh dama laa warta woo yow.
Waaw baax na yow.
Ah waay. Waaw sama kër gi nag.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waa nijaay doo xool sama sañse bi sax yow.
Seex Kafe ngoog. Ah taarkalla tey moom kay sañ seeti tegati nga ko fa tegaat
Na yow yaa nga ca bale waaw Kumba waay, gone ni lay def, gone day jàngub liggéey, gone nii la nga def lay def.
Hey,
Doo dem doo dikk.
Waa nijaay Cheikh.
nañ seetaan lii.
Salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur 221 TV yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Ñu ñëw ci lan politique. Kii di Amadou Hott, ministre de l'économie, du plan et de la coopération. Moom la waa Benno Bokk Yaakaar tabb candidat fële ca mairie bu Yeumbeul Sud.
Ci benn
Mais bu weesoo loolu, avant muy nekk candidat, jot na fi def ay liggéey yu mucc ayib. Lu ci mel ni
Maa la ko wax.
bañ leen
ci wàllu diine bi, njàng
Ak a baax. Laa ilaaha
yëmbal la bëgg a jël.
mi, wér gi yaram,
day dimbali njaboot yi.
Déglu.
ndimbal, rawatina nag lii di tàggat yaram.
Macha allah.
Nes tuut nag ñu dem jëli suñu correspondant. Mu demal ñu ba foofu, ñu xool lan la jota defaral askan wi.
Ñu ngi fii Yeumbeul Sud, ñu gën ko xam ci mbeddu gaynde yi.
Cim ci yey gar mi ka baax
Nekkoon ci tànk yi nga xam ne nii Amadou Hott moom la réalisé fii ci biir Yeumbeul Sud. Benn ci tëli karo ñu taxaw fi nii tey, ndax dégg naa ci riverains yi ak ñi nga xam ne
la ilaha mbeddu gay léegi
Ba mbeddu Faas da koo karaw.
tëli Cerno Jóob bi
démb ci ginnaaw ku fi musaana ñëw fii
Da koo tali karaw de
mbedd mi
lool sax.
lépp.
Am na avancement ci par rapport ak assainissement ak li nga xam ne ni moom mooy pavage. Donc dañuy seet ñi nga xam ñoom nañu fi dëkk, ñu gën ñu ci jox ay leeral yu leer ak li nga xam ne ni noonu la dëkk bi meloon ak tey ni mu mel.
Ñun nag bon dafa doon benn mbir moo xamante ne dañ koy rafetlu.
Yow nijaay kii.
Parce que fii boo avancé woon ci kanam tuuti fële foofu daawoon na taa bu
déglu déglu
Macha allah.
nawet gi ñëwee, mais franchement grâce à monsieur le ministre Amadou Hott tey jii tali karo bi ñëw na fii au niveau de Mbedd Gaynde te tax na ba fépp fi nga xamante ni
gar mi bi yee dimbali ma ci Amadou Hott moom
Sagal nga ku ne.
fii da daan taa, donc léegi dootul taa.
dimbali.
Donc tali karo la bu ñu apprécier.
Déglu rek.
Waaw, ñi ngi waat nii ci jumaay Halpulaar, bokk ci réalisation yi nga xam ne nii moom la ministre Amadou Hott def.
Jumaay Alpulaar jee nekk nii.
Fii nga daan jullee mu ngi nii.
Fii de julli naa fi soj fi soj gu metti ci poussière moquette.
Moket Yàlla. Xoolal tey rek.
Waa moquette yi am Amadou Hott moo ko changé nii.
Lépp bees.
Ñun de mën na noo wax ni le ministre Amadou Hott dafay fekkoon problème ba nga xam ne ça a duré presque 2 ans, 3 ans.
Ministre.
Douche yi fi newoon motuloon quatre wala cinq wala maximum trois la woon wala deux, mais ñëw na fi def fi minimum douche yi nga xam ne gis ngeen ko, minimum war na mat.
Huit wala 10.
Macha allah.
Loolu nag daf ko def ci un laps de temps pour soulager
Kenn jooyatul école. Duus yaa ngi ni,
Déedéet.
maanaam élèves yi nga
duus yaa ngi ni.
Xoolal ni setee.
Defar na lépp ba mu ni boy.
xam ne doon doon
Macha allah karo ko.
Duus
Gune yi dematuñ fenn di
ci école bi dem ci yeneen
Macha allah.
ñaanaatu ay gaanuwaay.
kër yi ci alentour
Déedéet amatul.
bu dee duus rek nga ma bëgg a convaincre, duus moom yomb naa defar.
di dem soit di fa tuur ndox wala di fa def leneen.
Moo.
Loolu nag daf ko def ci un laps de temps pour soulager maanaam élèves yi nga xam ne doon jugee fii ci école bi dem ci yeneen kër yi ci alentour yi, di dem soit di fa tuur ndox wala di fa def leneen.
Yow gune yëpp doon dem ci kër yi di gaanuwaay foofu. Ñu leen di jéppee ka naan leen ay fii dañ koo febeere bu leen fi jaar ak yu kenn xamul.
Fii ne defaral na leen duus yi
Ah defar na leen lépp mu ngi nii. Tungu ne du teew kat ñuy nataal.
Macha allah.
moom daal
Di leen jaajëfal yéen ñu doon suivre depuis boobu ba léegi, di leen jox dig daje ci yeneen xibaar donc fii ci télévision 221 TV.
Fa lay jànge.
Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci yeneeni xibaar.
man te man li ma gën a jaaxal ci moom, jëf ju rafet ju baax ji ngeen di wax yëpp moom da cee boole woon ndaw ñi. Moom daal xanaa moom ay rabam bu
Boole na ci ndaw yi kat.
Yow laajteel ndey.
Ah waay.
Ndey ngi nii. Moom na wax.
Yow papa, xanaa yëgoo li xew?
Ah waaw
Amadou Hott, suñu école yi lépp lañ defar. Ñun suñ duus yi, suñ bëggoon dem duus nii, dañuy génn di dem si yeneen kër yi di ñaan.
waaw ndeysaan
Ñu leen di jéppi.
Mais léegi ñoo jépp, mais léegi defatuñ ko. Amadou Hott bu mu ñëwee, suñ duus yi lañ defaral, suñu école dañ ko defaral ba mu rafet.
Te nag naa la xamal leen.
waaw
Gis nga ñaa ànd ak moom.
waaw ay gor lan feccum liir bu neexee rek nday jaatee ca mbaggee.
Ban ko tingoomee ba léegi wàccewuñu ko. La ilaha illallah. Muy CC Iba Sow.
Waaw
Ah doomu nday Bala Seck.
la ilaha illa waaye yow wuy ma
Daam mbet daam
doomi daam Joob ji Mbenn Joob Moodu Mbenn Joob moom comme ci àndal.
moom la àndal.
Hee kooku punkal la,
Nijaay fàtte nga. Mu ne yaa saw.
Ah cëm.
Man ca wet ga.
Ah gis nga.
Macha allah kooku laf cat.
kii ay punkal la ko dar
Waaw.
Moo taxit ponkal ay ponkal lay àndal.
Kese. May ma maa la ko ñaan.
cim
Xam nga bu njëkk ba léegi dañuy financé. Nit ñi dem di fay di teg.
waaw
Moom deful lool. Moom da ngay ñëw mu jox la.
Madame Xot
Gratuite. Këram nag amul heure booy dem te doo lekk man ni lañ koy teglee.
aka baax. Déggal loolu.
wuy sama ndey
Formation boulangerie.
waaw
Formation savon. Formation araw.
Macha Allah, kenn du morom xott ñun jéggi.
Ay mbeen.
Yëmbal.
Gone yaa ngi solo.
Namatuñu dara dara ndax morom xott.
Ay soxna may mun a
Ku fi baax rek moo la gën.
Ñëpp a ngi liggéey.
Macha Allah, laf cat. Dañ koy ñaanal gudd fan rek.
Ngoné, dimbali ma yóbbu ma ci may mun a xot.
Maa la fay yóbbu.
Eh, di nga fa dem kat.
Maa la fay yóbbu nii.
Dimbali ma ma taaxuraane ni ko.
Maa la fay yóbbu.
Su ma demee ne ko wuyu ma li ma bëgg ci jigéen, jigéen ji ko am rek ma takki jabar. Muy di toggal njëkke, footal njëkke, waxtaan na ko su njëkke. Toggal goro, footal goro, waxtaan na ko su goro. Di sukkali xale yu baax yi ci kër gi tey fexe ngërëm. Di sukkali.
Eh Seex nag, eh Seex nag doy na nag.
Xaaral ñëw may la yow.
Ah Seex, yaa ngi may yëngal ci kanamu njaboot gi nag. Ah waay yow.
May la xaalis yow.
Wuyu ma.
Xaaral ñëw may la xaalis.
Man nag léegi mboolem xeetu géwal boobu mën na xam ci dëkk bi buy woote mbeeraay, danaa dem ne ko kan dem ci Amadou Hott.
Maa la ko wax.
Bu ma ñëwee nag yóbbu nu ci ca
Maa la fay
Jar na ko kat. Amadou Hott toj na réew te nag Seex nag loo ca xamul. Nee na ba léegi nag nee na day bippe rek de.
Wooteegu.
Wooteegu de.
Woote yàlla ma jot. Woote yàlla ma jot. Bas bu wootee yàlla ma jot.
Tey sama waay.
Woote yàlla ma jot.